Candidat président Ousmane Sonko bi muy dem di yabal mandataire am, muy honorable député Ayib Daffé, dafa ànd ak huissier de justice. Ñu ne ko duñ, mu ne leen parrainage bi laay ut pour Ousmane Sonko. Ñu ne ko Ousmane Sonko moom duñ ko jox, duñ ko jox. Lan moo tax? Dañ ko radier ci liste yi. Jox leen ma këyit bu wane ni bañ ngeen maa jox. Ñu bañ. Waaye loolu yépp, huissier bi ñu àndaloon xeet xaatim na ko ci ab këyit. Léegi nag, këyit boobu huissier bi xaatim wane ni Ousmane Sonko bañ nañ ko jox parrainage, fiche parrainage ba pare, bañ nañ ko jox këyit bu wane ni joxuñu ko. Avocat président Ousmane Sonko moom la ñu yóbbu ci Cour suprême, def lu ñuy wax benn référé liberté. Référé liberté nag mooy bu ñu jàppee ni am nga benn àq ak yelleef, lu ñuy wax un droit fondamental bu ñu violé, mën nga saisir Cour suprême. Te notamment le droit de vote ak le droit de participer à des élections, ce sont des libertés fondamentales, ce sont des droits fondamentaux garantis par constitution bi ak instrument de protection des droits de l'homme yi Sénégal signé. Cour suprême mën nga ko saisir ci diir bu gàtt gàtt gàtt, maanaam 2 fan, normalement 48 heures, bu guddee ba gudd xëy na 4 fan ba 5 fan, mais dina la ci jox tontu. Léegi nag, tontu boobu, donc saisine boobu def nañ ko tey pour wax ni ko Ousmane Sonko kat candidat dafa dem DGE, DGE bañ koo jox fiche, te loolu du compétence su DGE, kenn sant ko loolu, kenn sant ko ko. Donc dafa waroon jox ku nekk compétence, ndax moom il n'est pas juge de la recevabilité. Cour suprême rek mooy wax kii mooy candidat wala kii du, mais ku bëgg a laaj parrainage, jox ko, jox ko. Donc loolu mooy bu njëkk bi. Beneen bi, avocat yi xam ngeen ni dinañ déposer recours contre radiation Ousmane Sonko ci liste bi fee ca Ziguinchor. Dinañ ko déposer. Kooku tamit nekk beneen procédure, parce que radiation bi mooy nee nañ gisuñu Ousmane Sonko, ñoom mënaguñ koo teg bët ba bañ ko juger ca affaire Adji Sarr bi, xamuñu fu mu ne. Te diggante bi tëj nañ ko fi këram, jàpp nañ ko kaso, nee nañ xamuñu fu mu ne, moo tax ñu def ko contumace. Loolu tamit dañ ko yóbbu ca tribunalu Ziguinchor, mu war a rendre décision am ci 10 fan. Li ma bëgg a wax patriote yi foofu mooy entre Cour suprême bii ñu saisir tey, avocat yi saisir ko, ak recours bi ñuy déposé, nga xam ni tribunalu Ziguinchor day joxe réponse, diggante boobu boo gisee waruñu yàkkamti parrainage bi. Lii moo tax, parce que fii ak 10 fan, lu mu gudd gudd, fii ak 10 fan dinañ xam Cour suprême lan la wax ci affaire fichier bi ñu bañ a jox Ousmane Sonko fiche yi. Tribunalu Ziguinchor dina wax ci radiation bi, dossier dissolution bi tamit dina dugg Cour suprême. Donc lii moom moo tax ñu war a teey ci parrainage yi ba xam ndax Ousmane Sonko fiche dinañ ko jox ñu parrainer ko wala duñ ko parrainer, parce que heure bi suñu lancé wu woo te fekk moom léegi ñu jox ñu réponse ci ay dossier am, après dañuy delluwaat. Te fiche yu bees yi, ku nekk da nga am numéro, maanaam yow mënoo parrainer nit di ko yàkkale wala nga jël sa fiche jox ko keneen, mënul nekk. Donc candidat bu ne dañ la jox fiche bu ñu bind numéro bi. Donc yow képp koo bëggul parrainer rek, boo jëlee fiche am yàqu na, ndax moom bu paree du la ko delloo, mënu ko yàkkal keneen ak keneen. Moo tax na nit ñëpp téye seeni fiche, nit ñëpp nañ téye seen carte d'identité ba Pastef joxe ndigal wax ay nitam ñan la. Am nga nag ñu bëri ñu nekk ci dëkk bi di dox naan dañoo Ousmane Sonko lañ àndal, def ay photom. Bu ñu ñëwee seen kër yi ni dañuy parrainer Pastef ndax Ousmane, wan leen photo ak vidéo bu ñu ànd ak Ousmane Sonko sax, photo ak vidéo bu ñu ànd ak Ousmane Sonko, bu leen ko gëm. Ñi Pastef war a parrainer, Pastef dina leen utal ay candidat wu Pastef yi, dinañ leen utal ay t-shirt yu ñu leen di xàmmeewe, dinañ ut ay affiches yoo xam ne ñëpp dinañ ko xam. Sénégalais yi la ñu war a xamal ni parrainage dootul ay fo, du loo xam ne nit ki day ñëw rek nga signeel ko, ku ñëw nga signeel ko. Déedéet, déedéet. Bi yoon na ñëpp téye seen carte, parce que xeex bi ñuy xeex ak Macky Sall bëgg ko fi jële, parrainage bi dafa am solo, ndax parrainel Pastef mu am 3 millions parrain, loolu mooy wane ni Ousmane Sonko candidature am dafa légitime, parce que jusqu'à présent moom mooy le candidat. Jusqu'à présent nii kenn benn àq ak yelleef ñàkk ko, benn àq ak yelleef ñàkk ko. Coow lee bari nag ak seen journaliste ak média yi nga xam ne ànd nañoo ak état bi di coow di wax, mais mënul candidat Ousmane Sonko dara dindeeku ci. Te jàpp nañ ni fii ak 2 fan wala 10 fan lu gënee gudd, yoon dina ko delloo ay droit am pour mu dem ci candidat. Moo tax ma ni ñii mubboo Ousmane Sonko di fa ñëw, Ousmane Sonko yabalul Yëgul tinul. Pastef dina leen wan kañ la ñuy commencer fii ak 10 fan. Xëy na le temps ñu bàyyi tribunalu Ziguinchor ak Cour suprême wax ndax Ousmane Sonko war nañ ko jox parrainage wala waruñu ko jox. Diggante boobu mën nañ xaar, parce que parrainage yi day fay durer ñetti, presque 2 weer ak lu teg, ndax dañ koy dem fii ba décembre. Fii ba décembre ñuy déposer candidature yi, dañuy def parrainage yi. Donc militant, sympathisant ak peuple sénégalais yi nga xam ni Ousmane Sonko lañ bëgg a parrainer pour wane ni moom am na représentativité, pour dëggal ko, nañu téye seeni parrainage. Ku ñëw wax leen sax Ousmane Sonko am na ay député, lu ne di ngeen ko dégg, Ousmane Sonko soxlawul parrainage, am na ay député ba pare, ah, jox leen ñu ko moo gën, parce que sinon yooyu yëpp bu leen leen déglu. Ku mën a ñëw, bu leen ko jox seen parrainage, téye leen seen carte, ndax jamono bi ñuy jaay ay carte ci parrainage weesu na. Numéro yi ñu leen di indil, fiche yi ñu leen di indil, luñ ci mën a taf, buñ ci tafoon photo Ousmane Sonko sax, bu leen ko gëm. Ñu xaar ba Pastef jox.